Allah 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 Allah.
Du ma wax Cheikh Ibrahim Nigeria, parce que heure bu ñu waxee rek nit ñi danañ xalaat Nigeria, waaye buñ fàttee ambassadeur de Tchad Soudan moo toog ci télé bi mu ne su fekkee ne ñoom Soudan 1000 lañ, na nga xam ne 600 yëpp taalibe Baay lañ, parce que seen université ba dañ koy imposé téere Mawlana Cheikh Ibrahim, da nga ko fay mokkal par force. Baay mooy international bi, ndax Baay soo génnee Sénégal gii, Gambie gii jege ñu, Cheikh Ibrahima Niass lañ xam, Mauritanie gii jege ñu, Cheikh Ibrahima Niass lañ xam, Burkina ba Niger ba Nigéria ba Soudan jëm ba Amérique ak Asie, ñëpp Baay la. Kon wane na ne Baay mooy international bi. Yeneen bi dañ koo teg war koo jullee, 3 fan lañ ko teg pour jullee ko. Ku romb ci groupe yi fa nekkoon dañoo ñëw jullee ko. Waaye tey gis nga kii bam gaañoo ak léegi muy Cheikh Ahmed Tijani, mënaguñ koo rob ndax international bi yëpp tey Algérie mu ngi nii, ñu ngi nii, seen télé baa ngi nii ngay seen, dañoo yónnee vol spécial, yónni shérif yi ñu ñëw, yónni seen ministre yi ñu ñëw. Léegi nii rek ñu ngi may oo ne ma demal jëli ministre Mauritanie bi ak Cheikh Mouhamed Hafiz. Kon Nigeria 6 avions jógee nañ fa. Yaakaar naa mbas mi su taxutoon ak moom, kon tey waxuñ Sénégal lan lay mel, dafay mel ni Sénégal yëpp luñ nekk 14 millions yi, gëm naa ne Nigeria rek xajut fii, waxantuma la ak yeneen réew yi. Kon bàyyi li lay wan ne la international la, moo liggéeyal l'islam ci àdduna bi yëpp, liggéey tariqa tijaan ci àdduna bi yëpp. Doy na rek doomam benn bu ndaw moo ci génn àdduna, àdduna ñëpp ñëw fi teew fi. Kon bàyyi duma ko keneen.
Sëriñ bi, ñu ngi jéggalu, ñuy fàttali auditeurs yi Sud FM yi ñuy déglu ci bitim réew ak fii, Baye Mbaye Niass la ñu nekkal en direct ci Sud FM. Tey gis nañ ne tamit yéen njabootu Maulana Cheikh al Islam, ndaw yi da ngeen leen a jox seen cër. Gis nañ ñoo xam ne ñii dañ doon dévier, ñu leen di jël tàggat leen ba delloo si leen ci diine bi, rawatina ku mel ni yow tey nga am ay taalibe yoo xam ne ay ndaw kese la. Loolu defe naa ne tamit sa maam sang bu tedd bi liggéey na ko te tamit ñaan na ko.
Ma bàttale la rek, fàttale waay la sama baay Mawlana Cheikh Ibrahim, du ma sëtam, doomam laa, caatam laa.
Dëgg la, dëgg la.
Damay wax rek ndaw yi, ndax ñun suñu baay daf ñoo yar ci lislaam, tàggat ñu ci njub, ndax képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim ci xam-xam ngay dox. Baay ci xam-xam la doon dox, tàggat ñu ci taalibe, ndax taalibe ci lay doomu aadama di jëriñoo. Te koppur mooy ngand ngandlu amul njëriñ, ndax soo demee ci Laxdari bi danañ la ko wan, dañ koo sib sax. Moo tax doomu aadama garaat boo mënti am ak noo mënti mel, nekk ci suuf rek moo lay.